Looloo tax mbokk, waaye nag aljanna lépp luñ fa mënti nettali, la fa gën tey, la fa gën màgg mooy borom ba nga doon jaamu ay ati at, di julli ngir moom, di woor ngir moom, di saraxe ngir moom, di taxawee lu bëri say xeetu jaamu Yàlla ay ati at. La gën a màgg mooy borom boobu nga doon jaamu nga daal di koy gis. Mooy borom boobu nga doon jaamu guddeeg bëccëg, nga daal di teg say ñaari bët ci kanamam bu tedd boobu de. Loolu tax yonent Yàlla bi wax mu ne ëllëg bés penc kat, waa aljanna bu ñu duggee aljanna, aha, borom bi jalla wala kat dana leen wax mu ne leen: "Ah, ndax bëgg ngeen ma dolli leen? Ndax bëgg ngeen ma dolli leen?" Ñu ne ko: "Waa yow borom bi, ndax leeraloo suñu ay kanam, ndax dugaloo ñu aljanna, ndax musuloo ñu ci sawara, ndax diisaloo suñu ay balance?" Borom bi jalla wala daal di wuññi kiiraay ba doxoon diggante moom ak jaamam. Doomu aadama yi nag di ko gis.